Allah. Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax. Ñu ñëw ci partie bu leen intéressé trop, muy horoscope bi. Yéen a ngi bind bu baax, maa ngi gis tur yi ak date de naissance yépp dinañ ci ñëw. Cheikh Bara Ndiaye, tey dama bëgg nga ñëwal ma ci mois yi di weer yi ci horoscope bi, maanaam nga tojal ñu, tàmbalee ko ci janvier. Ku juddu janvier, lan moo war a doon liggéey bu baax ci moom, liggéey bu gën ci moom, liggéey bu mu war a moytu, ak ñaata liggéey la ci mën a am yu bokkul daal?
Waaw, li nga laaj moom am na solo. Comme ñëw nañ ci affaire, xam naa mooy gën a intéressé nit ñi sax ci politique bi, parce que émission bi moom daanaka ay téléspectateur am li ëpp wàllu baatin bi ñuy fii waxtaane la ñuy gën a déglu.
Waaw, moo leen intéressé bu baax.
Dinaa koy gis buñ noppee ci TikTok yeeg yooyu, day mel ne moom la ñuy gën a fëkk yóbbu daal.
Bëgg nañ ko trop sax.
Waaw, bu dee nag ki juddu janvier, mois bi day tàmbali ci daanaka 24 décembre, daal di ñëw ba 19 janvier.
Janvier.
Boo waxee janvier rek léegi nit ki day mel ne ku judd ci janvier bi ci nga bokk, mais ku judd ci janvier à partir de 19 bokkatoo ci. Ku judd ci décembre à partir de 24 ci nga bokk.
Ci nga bokk.
Léegi ñooñu maanaam da ngaa wax ne lu ñuy am comme liggéey.
Waaw.
Waa xam nga maanaam biddiw yi, nit ku nekk day am biddiw yoo xam ne ñoo lay dominer.
Biddiw yi.
Maanaam daanaka man xaw naa mën a wax ne nit ñi li ñuy def lépp ci biddiw yi lañ koy dogalee muy dox ci ñoom. Maanaam Yàlla sunu borom biddiw yi la ko dénk daal. Léegi foo fekk nag maanaam ñi nga xam ne ay capricorne lañ, maanaam bu dee góor bu dee jigéen, dañuy bëgg xaalis, dañuy bëgg liggéey. Waaw, dañuy mën a wut xaalis moom.
Xaalis
Dinañ tàng nag, dinañ tàng, duñu demee noonu tamit ci affaire ay sexe, maanaam duñ nekk nit ñu bëgg sëy.
Duñ bëgg sëy.
Bu dee bu jigéen bi, bala ngaa jot ci moom, mën ngaa nekk jëkkëram ba pare bëgg a jot ci moom doo ci mën a jot, wala day metti ci moom sax, du ko bëgg daal. Maanaam du nekk nit koo xam ne ay sexe a koy neex. Bu dee góor tamit mën naa maanaam ñaareel boo ci jëlee 98% ci ñoom sexe du leen neex. Léegi nag mais lan moo leen di neex mooy ay nit lañ ñoo xam ne seen carrière la ñuy bëgg.
Seen carrière.
Waaw, dañuy bëgg carrière te dañuy nekk tamit nit ñu bëgg mystique.
Mystique.
Mystique, waaw, dañuy bëgg ay wérd wala sangu wala bëgg am ay gént yoo xam ne da leen di tegtal, ay gént yu leen di tegtal dara.
Ay saraxe, ay yooyu xel.
Dañuy am gént, maanaam seeni gént leen di tegtal dara, ñuy topp loolu. Xam nga buñ géntee dara dañuy xam ne lii nangam nangam, moom dañuy nekk nit ñu mystique daal.
Ñu mystique.
Waaw, ak bëgg solo, bëgg parfum aussi. Waaw, mais nag ñoom moom liggéey daal laa xam ne duñ ci sonn.
Ok, kon dañuy set daal.
Léegi nag ndax ban liggéey moo leen jublu? Man dama lay wax ne la amut benn liggéey bu leen jublu ak bu leen jubluwul. Loolu ñoom biddiw bu spécial lañ. Mënoo wax ne biddiw bi lii moo leen jublu, lii jubluwu leen. Ñoom lépp lu nekk. Te li ma lay wax ni képp ku ci judd le 24 janvier ba 19, le 24 décembre ba 19 janvier, maanaam boo xoolee dañuy nekk maanaam boo dañ ko gis sax ci ay commentaires ñu koy dëggal, maanaam liggéey mooy nekk ñoom wut ak liggéey ak seen carrière, nan la ñuy def ba tollu fenn.
Ku judd janvier. Waaw. Bind leen commentaire yi.
Ñoom loolu moo leen di gën a ñor ci seen àdduna, parce que nit ku nekk dalay am lu lay dominer. Ñoom li leen gën a dominer mooy seen carrière bopp.
Seen carrière bopp.
Waaw, loolu moom dañu bëgg ñoom faaw ñu liggéey, dañu bëgg liggéey.
Kon liggéey dina leen yomb daal. Bu dugg baax na. Dañ bëgg liggéey, duñ dox.
Waaw, en général sax ay tappale ay yooyu mën nañ cee bañ a nekk, mais danañ bëgg xaalis nag. Waaw, dañ bëgg xaalis, waaye moom dinañ ñeme liggéey daal.
Waaw, xaalis. Ok, bëgg réaliser dara.
Da ngay mën a gis capricorne boo xam ne dana maanaam boo xam ne dana mën a boole par exemple ñetti liggéey di ko liggéey te du sonn. Yow ni ngay liggéey wàcc dem tëdd nelaw, ñoom xamuñ loolu, ñoom dañuy liggéey rek.
Maanaam liggéey fii, wàcc dem defi formation, ñëwaat liggéey waat leneen lu ne.
Lu ne kay ñeme nañoo liggéey moom.
Macha Allah.
Waaw.
Kon ñu ñëw ci
Waaw, léegi nag maanaam
février.
waaw, loolu daal boobu noonu la. Waaw, xam naa nag bu dee Capricorne nga at mi nga judd tamit dina ci jouer, mais loolu buñ ko doon seet dañ lay wax danañ mën a avancer couleur yeeg nangam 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 yooyu nag moom du xaj ci émission.
Kon dañuy at mi. Waaw, du xaj ci émission bi.
Waaw.
Léegi kon ñu dem ci mois de février bu dee 24.
Waaw, mois de février man su ma leen doon jox benn tegtal, ñoom ay maanaam 19 février, 19 maanaam ba 19 janvier, 19 février, defe naa ñoom la ñuy wax Verseau.
Waaw.
Waaw, mooy jën wi daal, maanaam ay kii lañ, ñoom ay star lañ.
Jën.
Foo leen fekk dañuy nekk nit ñu am xorom, dinañ nekk nit ñu set, maanaam ay kii lañ, maanaam seexlu, duñ bëgg dara taqaleen, bëgguñu lu salte daal.
Ay sa. Seexlu.
Bu pare dañu nekk ay nitu règle, dañuy bëgg ay yoon, maanaam teg yoon, duñ bëgg ay jalgati yoon. Seen dund nag li ci ëpp moom parfum moo leen di mottali moom.
Parfum.
Waaw, en général tamit duñ jubóog nit ñi, mais ay scientifique lañ. Man su ma amoon lu ma leen di xeelal, koo xam ne xale nga, Nga jëm ci nga nekk nga am doom yoo xam ne wala xale weesoogul jàng, na jàng rek. Parce que ñoom en général nitu xel la ñuy doon.
Na jàng rek.
Voilà, waaw.
Waa février.
Kële nee muy kërte kërte di liggéey, ñoom ay nitu xel la ñuy doon, dañuy mën a mokkal, dañuy am gis-gis. En général sax bu fekkee dañuy jàng tubaab, maanaam mathématique day leen xool ñoom ñëpp, man nit ñu ñoo xam ne mathématique leen yomb, parce que seen xel mooy marché.
Mathématique. Waa février.
Voilà, boo leen fe du ñu tooñ nag, maanaam ay activiste la ñuy doon lu ci ëpp ci ñoom. Jàpp naa sax su ma juumul Bob Marley ci la juddu.
Bob Marley.
Waaw, mais dañuy nekk daal nit ñoo xam ne ay dimbaliwaatee. Même Pape Sidi Fall yaakaar naa ci la judd.
Pape Sidi Fall, ok.
Waaw, dañuy bëgg ay dimbaliwaatee, ay wax dëgg, loo xam ne dëgg la ñu wax ko. Maanaam te bu ñuy wax amul raay raayal wax tamit, xamuñ loolu ñoom. Voilà, moo tax dañuy bëri noonu parce que dañuy franc parler. Nit ñi dañuy jàpp ne dañoo réew.
Dañ koy wax mu jeex daal.
Voilà, en général tamit ñoom ay solo ak yu mel noonu dañ ci am seen style bopp, duñ nuroog nit ñi dund lu baree baree bari.
Waaw.
Voilà, bu dee ci côté sëy, duñ nekk nit ñoo xam ne en général dañuy sëy ak seeni mbokk. Waaw, bu dee dañoo tukki, ay ngelaw lañ nag. Maanaam en général tukki, dañuy tukki, dañuy mën a wax. Mais en général ñoom sëy ak, maanaam bu dee ci nit ñu ñuul ñi sax, maanaam dañuy sëy ak koo xam ne bokkul ak ñoom dara.
Mën nañ sëy ak tubaab wala métis wala.
Seen loolu da leen di yomb. Waxuma nag carrément loolu mooy am, parce que xam nga sëy mën naa nekk say waajur sax mën nañ laa tegtal dara wala loolu. Waaye lu ëpp ci ñoom, boo jëloon lu ëpp ci ñoom, tukki da leen di neex. Ba pare dañuy nekk nit ñoo xam ne maanaam affaire sëy ñoom ay tubaab ay maanaam dañuy génn xeet daal. Bu dee tubaab mën naa dem sëy ak ku ñuul, comprendre nga?
Waaw.
Bu dee ku ñuul mën naa sëy ak tubaab, wala mu dem sëy ak koo xam ne bokkuñ dara, wala sax mu ñëw fekk famille bi kenn du takk tëgg, mu dem takk ko, wala géwal, maanaam yooyu ñoom dérangé wu leen.
Bu baax. Bu baax.
Waaw, ay
Waaw, yéen a ngi confirmé leen bu baax, maa ngi gis ci commentaire.
nitu kii lañ daal. Waaw, loolu mën naa ko wax nii ci gàttal ci ñi nga xam ne 19 janvier, 19 janvier lañ judd ba 19 février.
Kon ñu dem ci mars, mois de mars.
Waaw. Waaw, mars nitu ndox la.
Ndox.
Kooku dañuy am bayre ñoom. Maanaam foo leen fekk moom en général bayre dana leen yomb. Ba pare nit ñu sentiment, dañuy am sentiment. Voilà, dañuy am sentiment. Léegi nag ñoom jaay perte da leen yomb.
Waaw, ban liggéey moo gën si? Ah, jaay perte.
Waaw, oui, parce que dañuy maanaam dañuy ragal a fayee ko nit bor, dañuy maye sax seenum njaay boo muy tuul. Voilà, dañuy maye seenum njaay, loolu mën naa nekk. Ba pare dañoo ragal ku leen mere. Ba pare dañoo ragal pression aussi. Maanaam poisson yi dañuy war a tukki sax duñ nelaw.
Waaw.
Maanaam lu leen ñor nag bëriwut, mais bu doon xasee ba ñor da leen di sonal ñoom. Moo tax dañuy foo leen fekk dañuy nekk nit ñu xaw a yàkkamti.
Dañu sawar.
Maanaam dañuy impressif, foo xam lañ koy wax, ah, impressif, dañuy impressif mooy dañuy yàkkamti. Parce que li tax ñuy yàkkamti mooy li nekk seen bopp bi dañuy yàkkamti dégager ko. Maanaam par exemple tey lii dañuy tabaxu tabax wala dañoo bëgg oto, dañ ko gaaw rek def ko rek génn ci, parce que day metti ci ñoom.
Dégagé. Maa ngi gis sama bopp bu baax.
Dañoo ragal pression. Loolu mooy seen kii. Dinañ bëgg ndox nag, ay sangu, ay raxas, yooyu da leen di neex. Mais danañ bëgg diversion. Mais nag seen liggéey daal ba ma ko doon wax en général nag moom koo ci gis nag mën naa nekk mu am mayu Yàlla ci dara.
Waaw. May Yàlla ci dara, ok.
Waaw, mën nañoo am mayu Yàlla ci wax, mën nañoo am mayu Yàlla ci Yàlla jox leen ay xam-xamu science, ay xam-xamu bind, dessin, yooyu yëpp mën naa feeñ ci ñoom. Voilà, mais nag suñuy jëm mag, dof mën na leen a yomb, dawal oto accidenté mën na leen a yomb, am problème xalaat xaru mën na leen a yomb.
Ok. Ah, ah bon.
Waaw.
Mars. Ah, baax na. Doy na waar lii mu wax nii moom mi ngi leer de, ñi koy dëggal ak yi bari de. Waaw, ñi koy dëggal te mënuñu wax tamit bari na kon. Ah, xaru bi, laa ilaaha illallah, xaru bi dama koy xam. Beneen bi tamit dama koy xam ci dama xam ne ay waa mois de mars, sama xarit yu bari soni li mois de mars la, Pierre Hussard mois de mars la, ragal ku leen mere.
Jabar du leen yomb. Mën ngaa gis mois de mars boo xam ne dara jotu ko, amul maanaam ngóor am góor la, dara jotu ko, mais mën naa def 50 ans du mën a am jabar. Waaw, yooyu moom seen rab moom côté yooyu lay gën a jëm.
Dëndul ñemee wax.
Non, dañ dul mën a am soxna rek. Billaahi, am na ñoo xam dañuy wut soxna bay bëgg a dee te duñ ko am. Da nga yaakaar même jigéen ñi boo doon xool ñiy lamb mois de mars moo ci ëpp, poisson yi ñoo ci ëpp.
Même jigéen ñi tamit loolu moo leen ko.
Waaw.
Mais lamb bi après solution am na ci wala?
Ah non, loolu kay buñ ko waxee kay cela veut dire que mooy am nañ ci ay solution. Liñ def ba gis ko noonu ngay def ba dindi ko.
Am nañ ci solution. Mu def ba dindi ko.
Waaw.
Kon waa mois de mars dégg ngeen bu baax a baax Cheikh Bara Ndiaye, jël ngeen seen wàll. Maa ngi gis commentaire yi, bind leen bu baax parce que am na ñoo xam te bëgguma joxe seen tur, mais dinañ ko lim bu baax a baax après.
Waaw, bu ñuy tux nag, bu duggee ci nañ moytu ay tux, parce que buñ xasee bay tux duñ ko mën a bàyyi.
Waaw, duñ ko mën a bàyyi. Ok.
Ay naan, parce que ñoom Yooyu daal moom seen affaire la quoi, parce que xam nga wax naa la dañoo ragal pression.
Waaw, duna ragal prek.
Suñ koy def dañ ciy yëg mottali ko. Moo tax pour ñu bàyyi ko fi ne ñeneen ñi bàyyi tox wala yooyu moo gën a yomb fuuf ab poisson bàyyi ko.
Ok.
Parce que ñoom seen xel lu mu xas ba jàpp pour mu bàyyi ko du yomb.
Dof gi daal Yàlla na leen ci Yàlla musal moom, ah dof gi bu baax a baax. Léegi ñu ñëw ci avril, mars, avril, waaw.
Waaw, avril ñoom en général maanaam ay niti baatin la ñuy doon. Loolu laay jëkk wax mooy maanaam bélier moom foo ko fekk dina am gént.
Ñett gént.
Waaw, gént dara gis ko, bélier bu ne da nga koy am. Waaw, maanaam képp ku judd 19 février no 19 mars ba 23 avril, kooku loo gént gis ko. Waaw, maa la ko wax, lu bari dañuy gént ñoom moom ay niti baatin lañ moom.
Waa avril.
Waaw, ay wird, ay ba gént yooyu da leen di neex. Maanaam loolu day bokk ci ñoom forcément. Voilà, dañuy gëm mystique baatin. Da nga ciy gis ñoo xam sax dañuy dem ba yegg ci dayoo bu ëpp, parce que xam nga bu fekkente ne Sénégal nga dëkk, Sénégal dëkku mystique la, dañoo gëm mystique.
Waaw,
Léegi boo fekkee sa tabian foofu la jëm rek, mën nga ci ëppal sax, nga xam ne yow li ngay gént di ko gis sax moom nga gën a gëm réalité yi ngay jàkkaarloo.
mën nga ci am yi nga jàkkaar.
Xam nga loolu erreur la.
Waaw, xam ne tey la lundi.
Voilà, wala nga jàpp ne yow lépp sëriñ la, ku dugg sa kër nga defee ne am na lu mu fa sànni, am na luñ ma def, sama lii laa lu la metti nga ne dañ ma koo def. Loolu moom te nit ñi dañuy am feebar.
Waaw,
Loolu am na lu bari dafa naturel, mais ñoom duñ gëm lu naturel. Dañuy dem ba nga xam ne ay nit yi baatin la ñuy doon.
xam naa la.
Seen gént nag fu ñu la ko waxee moom, bu dee lu bona bàyyi ci xel, bu dee lu baax bàyyi ci xel, parce que dañuy gis.
Bàyyi ci xel, dana gis.
Mais ay nit ñu am détermination la ñu doon aussi. Du ñu nekk nit ñoo xam ne maanaam dañuy maanaam tey buñ ne woon dañoo nopp jigéen, nga ne ko nëbbuma la, mën nañ laa topp ay at, saa boo ñu waxee nopp naa la nag mën nañ laa bàyyi bis boobu.
Waaw, ñu bàyyi la bis boobu.
Mais duñ buñ ŋànkee duñ bàyyi ñoom. Waaw, dañuy dëgër bopp. Moo tax ku am doom bu jigéen boo xam ne bélier la, dama lay conseiller dee ko jay, wala jabar joo xam ne bélier la, jay ko.
Waaw, ja ko jëy. Waaw, ja ko jëy,
Mais soo ko dee forcer doo ci am li la neex, parce que duñ arrière.
di ko jëy. Arrière.
Surtout jigéenu bélier day dëgër bopp. Voilà, en général Yàlla mën na leen a xiir ñuy xuloog seen papa yi. Voilà, do bélier bi, parce que dañuy xaw a am tuuti personnalité góor. Soo ko xamul nag, boo leen traité rek dañuy dëpp xeex ak yow. Voilà, te duñ arrièreal kenn.
Duñ arrière kenn,
Bélier moom mën ngaa nekk yàllaam.
même boo leen ëppee doole sax duñ arrière.
Non, maanaam mën ngaa yor àddunaam mu xeex ak yow te du ko dem yoonam, te du ko maanaam ñàkk lépp, ñàkk ndey ak baay moo leen gënal arrière. Loolu seen jikko la yoo xam ne dafa nekk ci ñoom. Bu dee bu góor bi nag, en général bu dee 99% Yàlla da leen a xiir seen baay.
Merci. Di leen xiir seen.
C'est très rare sax ngay toog ak bélier muy wax te du la jox exemple ci papaam. Ñoom seen baay mooy moom la ñuy fan, moom la ñuy nekk référence, parce que dañoo am personnalité góor. Léegi le fait que yaay ak baay ñoom seen personnalité day gën a méngoo ak seen baay, moo tax dañuy farak seen baay lu ëpp. Bélier boo gis fi ne day gëm papaam, day bëgg papa.
Di bëgg papa.
Bélier yu bari. Voilà, léegi nag ay nitu baatin lañ nag en général ñoom seeni rab moom rab yu metti lay doon seen lii.
Seen liggéey.
Mais nag liggéey bi ñuy def tamit ñoom ay bay, maa yar daal, yar ay jur.
Bay yar.
Mais la ba la waxoon ci janvier laa lay waxaat, ñoom buñ jàngee bu ñu mën a def rek, suñ ci demee rek mën nañoo adapté wu, parce que dañuy ŋànk te duñ bàyyi.
Mën nañ ci am te duñ bàyyi.
Voilà, voilà.
Macha Allah. Kon ñëw ci
En général dinañ bëgg ay couleur yu ñuul.
couleur yu ñuul.
Waaw,
Ok, dégg ngeen ko kon waa Afrique la.
seen feebar lu ëpp mën naa doon ay bët.
Bët
Waaw, am ay jafe-jafe bët.
jib. Kon ngeen moytu écran yi ak téléphone yi.
Waaw, ay bët. Waaw.
Ah, ñëw ci mai.
Waaw, mooy ñi bélier nag mooy su ngelaw safara la, safara moo tax dañuy tàng, dañuy tàng. Bélier daanaka mën naa dem ba am 50 ans nga tooñ ko muy xeex. Waaw, dañuy xeex, sam safara lañ, neexuñ dara bëgguñ.
Rasul Wade, rakk docteur Wade.
Waaw, léegi taureau moom nga nekk noonu, mooy ñi nga xam ne 23 mai 23 avril.
Tur. Waaw.
Léegi ñooñu moom suuf lañ, dañuy bëgg alal. Waaw, soo leen fekk moom xaalis moom boo leen koy jox wala nga yor xaalis moom mën nañu, maanaam dañuy bëgg xaalis daal, dañ koy mën, dañuy nangoo liggéey nag moom.
Xaalis da leen di ñor.
Mën nañoo maçon, mën nañoo yenu lu ne, mais parce que dañuy gëm coono. Ñoom buñ sonnul sax dañuy yedd seen bopp, mais dañuy bëgg alal, dañuy bëgg ay oto.
Ok.
Foo leen fekk moom ngay gis ñi bëgg, gis nga Wally Seck ci ñooñu la bokk, taureau la.
Wally Seck, waaw. Wally Seck oto, ok, ak seen Amadou Ba.
Amadou Ba taureau la. Waaw, yaakaar naa Saddam Hussein taureau la. Ñu bari ñoom boo leen xoolee koo ci gis rek en général dañuy kii nu mu tuddati, dañuy bëgg nu mu tuddati, dañuy bëgg ay oto, ay chaîne, ay or, ay jigéen bu rafet, maanaam yooyu la ñuy dund ñoom. Waaw, dañuy bëgg lu rafet daal, yére yu rafet. Voilà, mais nag dañuy denc mer.
Dañ denc mer, ah.
Waaw, koo ci am xarit moom jàppal ne boo ko tooñee mën na ko téye lu yàgg Nank ko.
Kon Wally Seck day jàpp mer.
Ah, dañuy denc mer moom. Mën nañu ko bañ a wan nag, mais dañuy boo leen tooñee dañ koy jàpp, dañuy jàpp mer. Te it maanaam dañuy xeex aussi. Waaw, ñoom not waaw, dañuy xeex, maanaam dañuy xeex, dañuy jàpp mer.
Waaw, parce que Wally Seck doon wax ay kon link, maa ngi koy fàttali ko wax na di xeex.
Bëgg nañ xaalis, mais mën nañ ko am nag. En général foo leen fekk dinañ am wala ñu am ay nit ñi leen wër am.
Waaw, ñu doon am, xam naa li nga ñoom seen liggéey
Voilà. Mais ñooñu moom loolu dañ koy am. Non, ñoom seen liggéey moom ñaareel coono lay doon.
coono lay doon.
Waaw, football, bëree, maçon, dawal ay oto, maanaam coono.
Dawal camion
Mais lu yomb moom daanaka ñoom duñ ci nekk, bëgguñ ko.
duñ ci nekk. Ok, doy na waar waa mois de mai ah
Waaw. Waaw, mais ay borom xam-xam lañ tamit buñ jàngee.
buñ jàngee Modou Lo Wally daan na football, waaw, daan na football, doon na bëgg lu metti.
Waaw, gis nga Wally defe naa daana football. Voilà, gis nga ñoom dañuy bëgg lu metti moom. Waaw.
Li nga wax jàpp mer mosoon na fi wax ay kon ba muy lijjanti naan ko ah Cristiano ah mais la ci at waa
Waaw. Waaw, ci at fi ne Cristiano ci la bokk. Ci at, non du ci at Cristiano ak Wally ñoo bokk at buñ judd. Maanaam ci at bi day amaat at boo xam ne day ñëw nekk taureau.
ñoo bokk at bu Cristiano waa 85.
Voilà, léegi ñoom ni dañuy même Modou Lo 85. Gis nga ñoom dañuy ñeme ay sport, ay coono.
85 ci coono entraînement.
Voilà, moo tax buñ dee liggéeyee liggéeyu coono dañ koy mën, parce que ñoom loolu seen nature la.
Waaw, dañ koy am.
Même buñ Modou Lo, même bu dul woon bëree di ci am xaalis, da nga koy fekk
Waaw, da koy bëgg. Waaw, bëre moom da koy fowantoo ni sax daanaka
muy futtiku. Noonu day dem ci sport yi sonn. Boo demoon ci saal yi ngay laajte ñu judd mois de mai wala ñu judd 85, yooyu da ciy bari.
ci salle bi
Waaw, parce que dañuy bëgg, dañuy ñeme coono.
dana ñeme coono.
Waaw.
Kon waa mois de mai bu dee gërëm ngeen ma ñu ñëw ci juin.
Léegi nañ koy gàttal nag daanaka tënk ko rek mu gaaw.
Ñu koy gàtt, waaw waaw waaw,
Waaw, juin moom man juin damay wax weeru wàll yi wala weeru jinne laa leen wooyee.
weeru wàllu wala jinne.
Waaw, ay jinne lañ daal, ñoom dañuy rax dara. Waaw, juin boo gis nit ñi dañ koy bëgg.
Waaw, dañ koy bëgg,
Waaw, day mën a wax, bëri geste, bëri caprice.
day mën a wax
Gis nga comme maître El Hadj Diouf, Ablaye Wade, Yaya Jammeh, Donald Trump, maanaam duñ sustu parce que jumeau lañ.
comme Maître El Hadji dun sus
Maanaam dañuy wax ne dañuy mel ni ñoom kenn mënu leen a tànk.
natt fen daal.
Waaw, doon duñ neex a takk daal. Mën nañoo jékki-jékki rek changer avis ci nu mu gën a gaawee.
Xam naa ne
Loolu noonu la leen Yàlla mel loo.
xam naa ne
Mën nañu gis nga Yaya Jammeh ne woon na damay dem ba mu yàgg mu déw ma.
yaa jëm
Ablaye Wade gis nga fii neen defuma lii ba mu yàgg mu ne bàyyi naa ko damay def.
bàyyi naa ko, waaw,
Gis nga Donald Trump da lay wax lii laay def xëy dindi ko. Ñoom noonu lañ mel.
xëy dindi.
Ku am xaritu jumeau rek soo xoolee dañu mel ne journaliste nag, li ñuy bëgg a xam day bari, dañuy mën a wax sob.
Waaw, sob.
Waaw, ay nitu ngelaw lañ moo tax. Bëgg découvrir, tukki tamit dañuy dem di tukki, mais pas wuti sax, mais dem pour xam.
Waaw,
Dañuy gis dañuy dem Makka, dem Dubaï, dem fii fu ne, dem foo xam ne wutoo fa dara, mais pour gis rek.
dem fa pour gis rek.
Voilà, foo leen fekk nag ñoom ay feebar yu sew da leen di sonal, ay mbagg, ay bopp yu metti diis.
Ay mbagg diis.
Waaw, yaram buy diis daal. Gént nag ñoom ñoo ci toog moom.
Waaw, ñooy toog.
Waaw, seen gént moom.
Ok, li di am.
Waaw, kuy ngoroo tamit, kuy jumeau ngay ngoroog moom muy góor, tànk takku la bul jàpp. Bu dee bu jigéen tànk sëyu leen bu ci sa xel dal.
Bul jàpp
Su en chaque fois mën nañoo xëy ci surtout affaire sëy nag, dañu dem bay bëgg a sëy jékki-jékki rek na ba non bàyyi naa.
bu ci sa xel. Waaw, bëggatuma.
Voilà, indi ay benk ñenk loolu da leen a yomb.
Bu dee ñoom ñaar ñëpp dañu judd juin nag ñu wax lool.
Juin nag moom nitu xam-xam lañ, buñ jàngee dañuy am xam-xam. Lépp lu jëm ci lu xel di def suñ ci demee mën nañ faa àgg foo xam ne gis nga Ablaye Wade ñu am xam-xam, dañu am xam-xam.
Waaw waaw,
Waaw, ay nit ñu bizarre la ñuy doon nag.
macha Allah. Ñu ñëw ci juillet.
Waaw. Waaw, juillet ndox la.
Waaw, ndox.
Ñoom en général juillet mooy 23 juin, 23 juillet. Maanaam dama la ciy wax, ñoom doo ci gis kuy dóor gone. Waaw, duñ dóor gone.
Dina bëgg gone.
Dañuy bëgg tamit yor ay doomi jàmbur, maanaam ay togg nit ñi ñëw di lekk, ay di conseiller waate, conseiller nit ba jël sa xaalis jox ko ne ko am. Yooyu la ñuy def.
Macha Allah.
Dañuy nekk nit ñoo xamante tamit en général dinañ am dara ci diine, maanaam côté danañ gëmuk julli ba mu ëpp, wala ñu gëm ay wird ba mu ëpp, wala ñu gëm buñ doon nekk ay murit ñooy dem nekk ay Baay Faal yu sa, maanaam dañuy ñoom diine da leen di dominer daal.
Ci diine dinañ sell daal, di leen dominer.
Waaw, parce que en général dañuy bëgg wala sax maanaam bu doon armée ñu chrétien ay labbe, ñoom maanaam dañuy am diine daal, ñoom diine daal da leen di dominer.
Dañ ci ami cër daal.
Waaw, côté diine maanaam ay pratiquant la ñuy doon ci dara.
Seen liggéey nag ñoom
Ñoom nag nitu bayre lañ moom.
bayre.
Waaw, lépp lu jëm ci woo mbooloo, muy way, muy jaay dara, nit ñi di la fekk si. Yooyu luñ ci def nit ñi Yàlla mën na ci ubbi bunt bu gaaw.
Juillet Ousmane Sonko foofu la bokk.
Voilà.
Ok, 15 juillet.
Waaw, juillet, 15 juillet defe naa lu waaw. Mais ay nitu bayre lañ daal. Lépp luy woo mbooloo Yàlla mën leen ci ubbi parce que ndox lañ. Te xam nga ndox nit ñi da ñoo koy fekki.
Ndox la. Waaw, ndox moom dañ koy bëgg.
Voilà. Mais nag ñoom ay niti sentiment lañ. Maanaam en général suñu takk jabar dañ koy mën nañu yërëm ndaw si takk ko ñoom.
Takk ko.
Mais paaka dañ koy bëgg. Buñ la doon jël comme bon maanaam yërmande ba jël la mooy gën a am Ka Teg loi yi ba def ko.
Ci njëriñ bi mu ko amal.
Su fu duñ sanctionné nit tamit ñoom, wala ñuy jàpp mer ni noonu. Voilà, mais bëgguñu ku leen yey ci wax nag. Suñuy nekk ci mbooloo di coow, maanaam ay xaw dañu xaw a nekk buur daal.
Nan am dëgg rek. Xam naa ne nan am dëgg rek.
Waaw.
Macha Allah, waa mois de juillet ñoom seen liggéey lan la?
Waaw, mën nañoo jaay, mën nañoo football, mën nañoo woy, mën nañoo lépp lu màcc ci bayreel loo xam ne nit ñi dañ lay bàyyi xel rek. Boo ko defee mën na la Yàlla mën na la cee fekk, mën na la cee fekk parce que ay nitu nit ñi la ñuy doon.
Lu fees daal.
Waaw.
Ñu bare ngi apprécier bu baax a baax. Ñu ñëw ci kii août, mois de août, waaw.
Waaw, xam nga bii ma wax léegi ndox la, août mooy safara. Maanaam 23 juin, 23 juillet, 23 août safara la. Mais safara bu positif lañ.
So
Waaw, maanaam dañu safara bu daan wax, maanaam par exemple safara wi tàkk di lakk cin li ak bi nga xam ne da nga koo def sa néeg di ko jaaroo, xam nga dañu voilà bii bu kiiwul la mooy ñoom ay buur lañ.
am na différence moom.
Maanaam dañ naqari deret nag, maanaam lion moom day gaaw a gis boppam. Waaw.
Tey rëy.
Waaw, dañuy rëy, gaaw a gis seen bopp. Mën ngaa nekk ak sa jabar sax mu bëgg la du ko wax, wala sa jëkkër bëgg tamit bëgg ku leen cëral ak di leen jox daraja, bëgguñu ku leen cof. Waaw, moo tax dañuy gaaw a gis seen bopp, mais nag dañuy tabee, mën a maye seen alal.
Waaw.
En général tamit ay feebar yombu leen ñoom.
Feebar.
Waaw, ay feebar yombu leen. Ñoom dañuy mënee ak nit ñi tamit aussi. Voilà, dañuy baax, dañuy bëgg di wan nit ñi ne ñun dañoo positif.
Dina positif, lu baax.
Voilà, loolu la ñuy def daal.
Lu baax da leen di ñor daal.
Waaw, lu baax la leen ñor. Yi ma wax yépp nag, bu ci nekk am na couleur, am na sarax, am na ay porte bonheur, dégg am na lu yu bari yoo xam ne du xaj ci émission bi, moo tax da nga koy kii, mais tey lii rek lañ jël daal.
Waaw. Waaw.
Waaw, mais lion moom bu nekkee lion daal, bu nekkee ku ñuy dénk secret, comme tey avocat, sëriñ, médecin, politicien, en général la kuñ jege mën nañoo dem ba gënal la ñëpp.
Mais seen liggéey ñoom? Waaw. Waaw.
Waaw, parce que ñoom ñaareel du ñuy war, ñaareel duñ bëgg def lu positif, lu kii.
Waaw. Duñu mënantee secret.
Ñoom dañuy am kersa daal, duñ bëgg def lu ñaaw nit ñi di ci jot.
Moom
Voilà, te ñaareel tamit ay jàmbaar la ñuy doon. Voilà, dañ en tout cas daal lépp lu jëm ci gagner confiance u nit, suñ ci doxee day sotti.
te dañu mën a téye secret daal. Day jox waa kii nu mu tuddati, kon ñoom mën nañ dox ay protocole ak yooyu yëpp. Mën ngeen koy def bu baax a baax ak doon secrétaire waa mois de kii nu mu tudd août. Léegi ñu ñëw ci septembre.
En général ku bari xarit, ka ca juddu ut moo la ciy gënal.
Ku bari xarit mu ci mu lay gënal. Jeex na, ñu ñëw ci septembre.
Waaw, 23 août, 23 septembre, kooku weeru toggkat yi la.
Togg.
Waaw, ay togg ak silwise, organisation. Waaw, dañ bëgg organisation, togg, yekk, raxas, fomp, bale.
Te màggal gi lu ci ëpp day doon septembre sax, waaw.
Mais ay nit yoo xam ne nag seen xel mooy dox.
Seen xel
En général buñ góorgóorluwut seen njàng du yegg. Ñoom tiim ab téere nii di ko liir yombu leen, parce que xel mee gaaw.
yombul.
Fi ne da ngay jëlub livre bëgg a xam lu nekk fële.
Xel mekk
Moo tax du liir yombu leen, déglu moo leen di gën a yomb.
dañ ko
Voilà, déglu moo leen di gën a yomb. Ñoom seen xel, même juin yi ci judd noonu la ñuy mel. Seen xel dafa gaaw.
noonu la demee.
Comme tiim téere nii di liir ndànk-ndànk di dem bañ koo yàkkamte, ñoom mënuñ ko.
Jël seen temps.
Tak tak dañuy bëgg a xam li nekk ci livre bi lépp. Foo leen fekk nag togg, nit ñi ñëw ñu koy joxe di organiser, loolu lañ bëgg. Voilà, nit lañ ñoo xam ne tamit maanaam organiser moom lépp lu maanaam même ab entreprise buñ ko yoree du daanu, boutique buñ ko yoree du daanu.
Du daanu.
Voilà, waaw, ñoom moom organiser lañ man ak togg.
Waa septembre. Kon sëriñ bu jël ci waa septembre ah.
Waaw, non, ku am kay maanaam benn nit bu septembre ci wàllu liggéey loo xam ne dañ koy organiser dootoo ko bàyyi.
Waaw, doo ko bàyyi.
Voilà,
Macha Allah.
loolu moom noonu la leen Yàlla bindee ñoom.
Ñoom seen liggéey lan la?
Waaw, mais dañuy compliqué nag, bu dee ku góor day compliqué nekkal, bu dee ku jigéen day compliqué nekkal.
Da di ko waaw
Ñoom seen xel moo leen di sonal daal, dañuy ràbbu ay affaire di xalaat di teg. En général sax lu ëpp ci jigéen ñi nga xam ne dañ mën nañoo sëy ba mu yàgg ñu jékki-jékki maanaam xëy rek mel maanaam wala ñu nekk ci benn tukki wala dara rek rek maanaam di calcul ba bàyyi. En général loolu danañ di dal ñoom, parce que seen xel, même ñu góor ñi dañuy jàng bàyyi fa njàng mi, maanaam seen xel daal dafa jiitu ci lépp.
di calcul ba bàyyi. Waa septembre. Xel mi toogul daal.
Waa xel mi mooy dem. Waaw, moo tax dañuy am gént nag ñoom. Voilà, wala réflexe toog nii rek sentir na dara day am rek mu am, loolu leen di dal.
Waaw. Kon waa septembre dégg ngeen ko, kontaan ngeen.
Bëgg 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 parfum, bëgg solo.
Septembre bu baax, seen liggéey. Bëgg parfum, bëgg solo.
Waaw,
Seen liggéey nag.
wax naa la ko, maanaam ay organiser serré, maanaam lépp lu jëm ci lu ñuy organiser. Ñoom daal Lu taq moom lu taq moom mën nañ cee bañ a gaaw a bëgguñ ko.
Ay événementiel ak yooyu. Lu tax bëgguñu ko.
Waaw, ay taq, ay lu désordonné.
Luy seen feebar?
Estomac de yaakaar naa ay feebaru lu jëm ci daal xëtër nii mën na leen a sonal. Waaw, xëtër.
Waa septembre xëtër.
Waaw, ay estomac, xol, foie yooyu. Waaw.
Jeex na, ñu ñëw ci octobre.
Waaw, 23 octobre, 23 septembre, 23 octobre.
Octobre, waaw.
Businessman.
Businessman.
Waaw, ñoom tamit ngelaw lañ.
Ngelaw.
Dañuy bëgg tukki. Dañoo xaw a mel ne Verseau, mooy sañ wax.
Sañ wax.
Dañuy bëgg investir.
Investir.
Ku ci tey boo jëloon 100 tubaab
Waaw.
yuy carte wala yuy juddu octobre, ñu ci bëri ñoom mën nañoo dem ba carte, parce que ñoom am xaalis, xalaat lu koy yokk daf leen, loolu mooy seen mënin.
Bakar mooy seen mane.
Moo tax ku ci business moom mën nga cee génn.
Mën nga cee génn.
Voilà. Maanaam ñoom ku juddu ci octobre bul ragal a business, boo businessee da nga ciy génn, boo jaayee da nga ciy génn, parce que ñoom xaalis moom tig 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 tak ko ba mu bari moom mën nañ ko.
Octobre.
Te Yàlla da leen ci fekk si tamit en général, parce que dañuy am diplomatie.
Kon ñoom daal.
Soo leen yabee rek ñàkk nga leen nag ak koo mën a doon.
Ah, boo leen yebee xamuñu kaf wala.
Waaw. Non, bo moom bëgguñu ko leen yab. Comme nii mbalak nii yooyu xajuñ ci. Ñaareel bi ci des it mooy ñoom luñ la bëgg a wax da ngay bàyyi ñu wax la ko. Dañuy wax wax yu ngand te seen yoon nekku ci, duñ ko yëg sax, ñu naan waa kii li muy wax nii, comme yow ni ngay bëgg a waxe benn waaye di wër nii lu ne nga jaar fa, ñoom mënuñ ko, dañ naan ko teel taxaw nee.
Am ay penalty la ñuy wax. Ok.
Mais ay nit ñu wóor lañ nag ñoom, ma xam ne mën nañoo mën ngaa kii ci ñoom. Waaw, mais dañuy bëgg ay business santu ay lu mel noonu, bëgg xaalis daal, am calculu xaalis.
Ok.
Affaire u jabar nag ak ñooñu yooyu moom yombu leen. Sëy tas da leen a yomb, am jëkkër am jabar tas ko da leen a yomb, am doom, doom ja nefee kee nefee sëy bii tas, loolu moom da leen a yomb.
Yomb. Ah, muy góor ak jigéen yëpp.
En général octobre bu tasut yombut, balance bu tasul yombut, wala balance di sëy nii ñàkki doom wala yu mel noonu, ay problème doom daal daa bokk ci seen dund.
Wala ñu am ay jigéen kese wala ay góor kese wala ok.
Waaw, ay problème njaboot rek day bokk carrément seen dund.
Problème mu njaboot. Seen feebar bu yomb, ok.
Mais nag wërsëg wu yomb la ñuy am. Waaw.
Seen feebar lan la?
Non, ñooñu nag man teewlu ma seen feebar nii nii nii, mais nag teewlu ma ko daal.
Teewlo. Teewlo.
Waaw.
Jërëjëf. Waa novembre léegi.
Waaw, novembre léegi ñëwaat nga ci ñi nga xam ne ndox lañ.
Ndox.
Muy defe naa
Bind leen bu baax ngeen apprécier nag.
muy jiit yi, jiit gi.
Ku ci gisul nga ne gisuma lii nga bind.
Jiit gi, waaw, mooy scorpion.
Scorpion.
Waaw, scorpion mooy ndox lañ. Ñoom nag ay niti caprice lañ. Waaw, ay niti caprice lañ, ay nit ñu lëndëm lañ. Mën ngaa nekk ak ñoom 20 ans ñi xam sa lépp, mais doo leen xam.
Doo leen xamal dara.
Waaw.
Ok.
En tout cas tamit koo ci tooñ boo jàppee ne baal na la, baalu la, day jàpp mer.
Dañuy jàpp mer.
Waaw, nit ñu xaw a neex a nax lañ tamit. Waaw, dañuy rafet njort.
Ah, ok.
Waaw, mais buñ meree duñ bàyyi mer bi. Danañ bëgg tamit ay beru nit ñi.
Ay beru.
Waaw, ak mën a sonn ci problème mu jàmbur tamit, fekk problème mu jàmbur ngeen yenu problème bépp, loolu ñoom mën nañ ko.
Ok, balance muy jël wàll.
Ñooñu nag seen liggéey moom lu ci ëpp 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 bay mooy nekk, mooy gën a nekk seen xol ak ay sàmm, mbirum tool dañ koy bëgg ñoom.
Bay.
Waaw, lu jëm ci ay sardin, ay yu mel noonu, loolu daal ay tool.
Ok, waa novembre.
Lu 90% ci ñoom mbirum mbay ak sàmm, nit lu mu bëgg bu ko defee rek mën naa dox.
Yooyu buñ ci def mën na dox. Mën na dox.
Voilà.
Ok, léegi seen feebar lan la ñoom? Feebar bi leen di faral dikkal waa novembre.
Non, rëcc na ma. Xam nga léeg-léeg da ngay am yoo xam ne boo ma bettee nii rek du ma ko kii.
Mooy ni waa Bergamo.
Waaw, rëcc na ma daal.
Ok. Waa novembre, pardon. Waa novembre kon ngeen apprécier bu baax a baax seen feebar.
Rëcc na ma, waaw. Mën naa ñëwaat bala maa jeexal émission bi, ba nga xaw damay rëcc, xam nga weer dañoo xaw a bari.
Waaw, dina xaw a bari de. Benn ci des waa TF Bergamo gërëm nañ leen ñi nekk ak Antania.
Ba ma ko waxee nag pare nañ, pare nag émission bi xaw naa gudd ci man.
Léegi ñu ñëw ci kii nag léegi décembre. Tëj décembre.
Waaw, 23 novembre, 23 décembre mooy ñi nga xam ne ay sagittaire lañ.
Waaw, foofu Sagittaire, foofu la Macky Sall bokk.
Sagittaire nag ñaareel bu amee feebaru biir, bu dee jigéen ak bu dee bu góor, mën naa compliqué, yéex a wér.
Feebaru biir mën naa yéex a wér.
Waaw oui, en général feebaru biir bu leen dalee mën naa nekk lu compliqué compliqué compliqué.
Dégg ngeen ku judd décembre.
Leneen lu leen dal lu feebaru biir du yomb.
Soxna May Diop, soxna Marème.
Day du daanaka du doon dara. En général sax ñoom feebar du leen yàpp. Ay nit ñu lu ëpp ci ñoom ay nit ñu am kàttan la ñuy doon, dañuy wér.
Dañuy wér.
Waaw, nit ñu yàkkamti, dañoo bizarre nag moom.
Dana bisa
Waaw, nit ñu bizarre lañ, dañuy yàkkamti àdduna lool, luñ teg pour ñoom tey la war a pare. Waaw, wala ñu tàmbali dara, tabax kër ba yàgg nga xalaatub oto rek dem jënd oto, jékki-jékki xalaat ngoro dem jënd, maanaam di jaxase affaire yi, loolu day yàq seeni mbir.
bàyyi kër ga.
Ay rab nag moom moo leen yomb.
Waaw, jékki-jékki di mere nit ñi te duñ leen def dara. Ak jékki-jékki maanaam nekk ci dara ba mu neex la nga ne fa wëriñ bàyyi ko fa dem.
Soxna Marème Diop.
Ak bëggub tukki. Foo leen fekk ñu ngi ci ngelaw liy dem.
Bëgg tukki.
Waaw, safara lañ nag ñoom, mais safara wu yéeg lañ.
Uy yéeg.
Xam nga bële dama la waxoon safara wu gém ne tekk la, bii nag dafa yëngatu.
Waaw, safara bu yëngatu.
Waaw, dafa laalaale ngelaw, looloo tax dañuy bëgg ay tukki, bëgg lu bees.
Lu bees sax.
Waaw, lu bees.
Téléphone bu bees.
Jigéenu Sagittaire ñaareel day rafet. Ku leen gis dañ leen bëgg.
Day rafet.
Mais ñoom dañuy sëy ba mu neex leen ñu jékki-jékki teg fa sëy ba bëgg a demaat ci beneen sëy.
Teg fa sëy.
Loolu da leen di am parce que ñoom dañuy bëgg lu bees.
Bëgg a demaat ci beneen sëy.
Waaw.
Seede Yàlla ah.
Ñaareel tamit sax dañuy bëgg nit ko am xel aussi.
Waa décembre ah.
Waaw, nit ko am xel dañ koy bëgg. Léegi maanaam ñoom tamit maanaam ji góor gi tamit soo nee 10 Sagittaire a ngi nii, juróom-ñett ñépp duñ ay poly, duñ ay monogamie.
Waaw. Waaw. Di ay monogame.
Waaw, dañuy bari jabar.
Dañuy bëri jabar.
Waaw, xoolal ñu bari nag ki ñi ci xam.
Macky Sall foofu la bokk am benn de man la de.
Waaw, waaye daal dama ne la juróom-ñett fukk yoo jël juróom-ñett ya, même bu dee tubaab takkuti jabar, mais duñ nekk góor ñu fidèle ci toog rek.
Waaw. Waaw.
Waaw, tubaab yi ñoom duñ fidèle.
Duñ fidèle, ok.
Waaw, maanaam dañuy bu dee ki Sagittaire bi di nga gis muy cuut càppet, maanaam parce que loolu day bokk ci ñoom, dañoo war a yor ay soxna yu bokkut ñoom.
Waaw.
Loolu mooy gën a nekk seen xel. Waaw, seeni sarax rendi la.
Waaw. Rendi.
Lépp lu màcc ci tukki, kon bu ñu nekkee ay hôtesse de l'air, ay pilote, maanaam lépp luy jëm ci tukki daal moom ak déplacé wu, kooku boo leen ko dénkee moom ñoo ci man.
Waaw. Waaw.
Même bu dee safoor sax baax na, dañ koy man.
Ñoo ci man. Nu jut décembre rek.
Waaw, léegi nag yii yépp nag ni mu amee noonu la amee ci 12 at yi nga xam ne ñooy tënk nit ki.
Waaw.
Saa bu dajeeg bee am na le yeneen jeexital yu mu ciy def, mais suñu ñëwaatee ñu jël 12 at,
Waaw.
jàngat ko comme ni ñu jàngate bii.
Jàngat ko.
Waaw,
Kon daal après ngeen bind seen kii ci commentaire yi, fu ngeen ko mën di bind ci YouTube bi ci Tektal TV.
kon baax na.
Ñu ñëw ci at yi, ñëw na ci mois yi ak sarax yi ak yépp. Leneen nag kuñ ci bëgg kii rek nga topp ñu bu baax a baax 77 527 18 07. Cheikh Bara Ndiaye, dafa am ñu may laaj boo xam ne danga ci gëj a wax, mooy wàqean bi, njëriñ bi, loo ci wax?
Waaw, loolu wax naa la ko, wax ci naa la ko, yaakaar naa émission yi moom ku ko seetaan danga ko am. Waaw, maanaam day ab mbir la moo xam ne moom man wax dëgg Yàlla ci ki ma ko jëlee woon sax faatu na ca jamono yee, Yàlla na ko Yàlla jéggal, kilifal gu mag la woon.
Waaw. Amin amin.
Waaye ba dama am remarque daal bu wér ci ne mën naa faj aajo nit lu baree bare bare. Ñaareel boo ñi ma xam te takk leen ne mas naa leen koo jox. Xam nga nag am na ñoo xam ne dañuy bëgg nag sangu tey, bu subaa gannaaw suba ñu ne la ana milliards yi loolu.
Donc tey un milliard.
Waaye nag xam naa ne daal moom jàpp naa ne daal ubbi ko gu wér, maanaam samp dara Yàlla teg ci loxo muy dox, maa xam ab marchandise la, moo xam leneen lu mu mën a doon, Yàlla daal yëkkati la ubbi la sa mbir di dox moom, loolu gis naa ko ci gis bu wér.
Milliard du wàcc ci garab yi daal. Ubbi ko. Waaw.
Te yaakaar naa jaar na ci say loxo ñoo xam ne yàggul, yàgg na, lañ ci doon faj moom Yàlla faj na ko.
Waaw, jot na ci lu bëri. Waaw.
Te man de mën naa la koo jox nga ne fukk yii laa ci bëgg, nga sangoo ko jóge ci maanaam am ci million, fekk fukk nga ci doon xaar.
Waaw. Am ci million. Fekk mukk nga jëloon.
Loolu moom gis naa ko ci ba tàyyi.
Ok.
Waaw, wax dëgg Yàlla day naw naa ko lool. Waaw, ci yi nga xam ne am na fi yoo xam ne dañ koy defar.
Naw nga ko lool la. Cangat ya bari daal moom 40 ak nangam moom waa ku tayal moom.
Waaw, non, dañ koy sangoo nag moom 41 jours ci tegtal. Xam nga tegtal moom nay mat rek 41 fois nga koy sangoo.
Tegtal waaw.
Am na parfum yu muy àndal, boo ko sangoo ba noppi, balil insaanu ala nafsihi basiratun.
Parfum yu cher.
Nit bu fekkente ne yokk na dana ko xam, bu wàññi ko dana ko xam. Boo tëjoo yaa ko gën a xam nit ñi, boo tijji ko yaa ko gën a xam nit ñi. Waaw, bu loolu jàllee am na yeneen yëf yëpp bari rek ay yëf yoo xam ne
Léegi sangu bi ñaata nit ki mën na quatre fois mën na ko romb par jour wala?
non, loolu ku ko am rek nag Cheikh Talif, ku ko am rek lañ la war a leeral, ñu leeral la ko, loolu gën ah.
Ñu leeral ko ko.
Waaw.
Léegi ku bëgg a mucc ci cat nag mën nga ci dara.
Sat cat muslu ci Yàlla ak sangu.
Waaw. Ak sangu.
Waaw, am na sangat yoo xam ne moom day faj cat bu wér. Waaw, te cat am na de. Waaw, uy, boo dee jàngat sax nit ñi ak seeni dundin, da nga gis nit mu wóor na leen la kii cat a ko topp.
Cat waaw. Cat a ko topp.
Waaw, nit léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan gaw may sangu, gaw ma nangam, mais da nga jékki-jékki mu wóor la ne yow mii am na lu nekk ci say mbir.
Am na lu nekk si
Waaw, nga diis gan say, boo toogee ci boutique bi doo gis nit, soo laalee oto mu yàqu, soo jegee sa jabar mu mere la, soo yore maanaam daal jafe-jafe.
jafe-jafe dëgg dëgg
Waaw, nga sangu gis mu ni tëf bunt yi tijji ko ngay dox.
ngay dox.
Waaw, Am na de.
Ku bëgg bayra bu saf sapp nag?
Sangu. Sunguf am na, sunguf am na, yeneen yoo xam ne ay yëf la.
Effenberg gi ci dëkk bëgg sëy mu tëlee nag, jigéen ñi bëgg sëy.
Sangu ak seet Ak seet say mbir, xam li la gàllankoor, ñu dindi ko.
Sangu rek.
Waaw.
Baax na. Ku bëgg a tukki?
Ah, sangu.
Sangu rek.
Ak
Sangu ubbeeku rek.
Lu ne daa am lu koy def. Waaw, mi ngi mel ne alxuraan rek, aaya boo romb rek daa am lu ci yàllay wax. Waaw.
D'accord.
Waaw, secret yi tamit bu nekk daa am lu muy jëriñ.